Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi leen di ziar mbokk yi, rafetlu bu wax seen ñun seen ànd ak ñun saa su ne. Xam naa ni gan yi moom Abdou Diouf nga ca, waaye gars yi daa mel ni campagne bi leen baawagul comme danoo sonn nag, ndax xam nga wër Sénégal yombul, wër Ndakaaru wala defi caravane. Matar Xalaas maa ngi koy gërëm di ko sant. Matar ak ñëw ne waaye beneen yoon nga laaj Thiès ni ngeen di def rek ba jiital nit jay ko. Donte nag ñu ngi rafetlu bu baax paluk Mamadou Ndoye Bane doon na def caravane ci mbeddi Pire, Ahmed Aïdara, vraiment naatago yi nga xamante ni dugg nañ ci géew bi yëpp, Amadou Balas am ci ndam, loolu du lu ndaw. Ah Ablaye, prochainement nga laaj Médina yooyu yëpp, waaye na fekk yéene bi rek kolal sell, waaye ca nga xam ne du yomb nag, ndax pecc mi moom mu ngi yem ci ngañaay li des mooy moo tamit à l'épreuve di la xaar nag, ndax di nga liggéey am déet, ndax ku yokkul yaa wàññi. Yàlla na ñëpp yokk nag, ñi falu ñëpp de quelque bord que ce soit. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun. Sénégal Cap Vert bu ngoonee ci kaw huitième de finale jongante ca Cameroun. Xam naa ne am ngeen ci xalaat wala ngeen yor kurus yi ñaan lu ci mën di doon rek ngir ndamu Sénégal la. Yàlla na sunu drapeau bi gën a yëkkatiku ba cette fois-ci mu doon la bonne. Naka ngeen gisee jongante bi, nees ci war a taxawee sunu gaynde yi ñoom it, est-ce que war noo gën a yokk ngóorgóorlu gi? Maa ngi koy jàpp boobaak léegi nag de, muy ñoom di seen entraîneur nag, waaye ah waaw, léeg-léeg nag laaj na ay dem ba jeex de. Gambie day dem ba jeex, Comore gis ngeen leen démb, dañuy dem ba jeex. Waaw, booy daanu sax ngànnaa yenn say yoxo. 88 628 14 14 RFM. Ablaye, bu gaa yi féexee rek ci kanam tuuti ñu ànd ci waxtaan wi.
Du ma yokk di la dooleel.
Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
Alaaji Asan.
Waaw.
El Hadj Diouf sopp na baax.
El Hadj, maa ngi lay ziar waay.
Dolli ziar bu baax, dina ñaanal jàmm bu baax.
Amiin Diouf, ñu bokk lépp waay.
Yàlla defal ñu jàmm ci réew mi.
Amiin, amiin surtout.
Yàlla na ci Yàlla dolli jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, comme day tey moom dañuy ñaanal rek. Waaw, dañuy ñaanal rek. Yàlla mi nga xam ne daal moom maye mën a maye ndam. Yàlla nañu Yàlla may ndam.
Amiin.
Waaye nag dafa am loo xam ne nag ndaxte nit ki waa nit ki yaay jàmbaral sa bopp ba li la ciy fekk fekk. Waaw, léegi nag li ci des daal mooy ni ma ko waxee woon keroog ci ñoom fii rek. Dafa des un milieu terrain animateur. Am nga ku mel ne Pape, am nga ku mel ne, waxuma même Pape Gueye sax, am nga ku mel ne Pape Matar Sarr. Dafa war a mën a départ nekk ci diggante les milieux récupérateurs yi ak les attaquants. Boobaa da ngay dañuy libre, boobaa Sadio Mané dafay libre pour mën a ñëw di jël ci bal. Ndaxte Sadio Mané déplacé wu daw ñëw lu mat à 40 mètres, 50 mètres, bëgg a jël bal foofu daw dem ci camp yi. Waxuma la du ci réussir de, mais bu ci réussir benn doo ci bëri ay occasion.
Dëgg la.
Waaw, il fallait que ñu mën a noppal tuuti.
Est-ce que du sunu njëlbeen gi ni mu demee woon moo tax, xam nga gars yi dañ ne bërët rek corona beeg yëpp jaxase sunu calcul yi, mais léegi macha Allah, est-ce que du doon beneen départ?
Exact, mais keroog xam nga keroog booy am na booy yi fi nekk ñun toujours mi ngi fa, mais départ loolu mooy dem te man. Toujours dama koy wax, toujours ma damay défendre Aliou Cissé. Ndax doomu réew mi la. Te li man mi ngi koy def, xam nañ fi mu jëlee équipe bi. Waaw, xam nañ fi mu jëlee équipe bi. Loolu moom ñoo tax ñu koy défendre. Léegi daal licence dañuy bëgg nag mu dugalul ñu un milieu terrain offensif au lieu de trois milieux terrain récupérateur. Équipe da nga koy étouffer, boo ko ëppee doole da nga koy étouffer pour mu mën a nga mën ko teel a escanter, mais équipe nit même boo ko ëppee doole bàyyi ko xelam sax. Mu wuti pexe yim la gaañ.
Doo ko may bunt.
Waaw, merci.
Mais El Hadj, connaisseur nga, man xaw woon ni yow yaa mën sama doom bàyyi de. Modou Gueye, jërëjëf El Hadj Diouf sopp dabaax, jërëjëf ci li nga xamante ni mooy xalaat boobee, xel du doy. Ay ci asalaamaaleykum, allo allo.
Allo, oui.
Waaw, sëñ bi.
Waaw, maa lay ziar bu baax.
Yaa ngi direct ci RFM.
Macha Allah, yéen a ngi jàmm bu baax.
Ñu ngi sant Yàlla.
Richard Toll lay wootee.
Ay ca bisimilah.
Bon, à propos match bi. Moom na gars yi ñaanal gars yi rek.
Waay.
Xam ne moom ña fa dem ñëpp ku nekk da nga bëgg indi ndam.
Dëgg la.
Mais n'empêche, na gars yi def lu ñu war a def rek. Parce que ñun Sénégal boo ñu bàyyee équipe bi dañ koy classé facilement. Mais aussi du suñu sort parce que dañ fa teg benn entraîneur. Nañ ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ñu sutura ndax ñu am ndam.
Amiin yaa rabbi, am na solo, jërëjëf waay ci ñaan yi waaye te xalaat bi. Ablaye, asalaamaaleykum.
Oui.
Sëñ bi.
Wa rahmatulah.
Waaleykum salaam.
El Hadj Assane.
Sëñ Ñang.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, di leen nuyu waa communauté rurale bu Thiamène Mbaye Mën a Mbaye.
Jërëjëf waay, ñu ngi leen di
ñaan réew mi rek comme ni mu ko faral defee, Yàlla dolli ñu jàmm, surtout tey nag.
Amiin.
Moom vraiment maa ngi encouragé joueurs yi bu baax a baax, mais di leen féliciter. Mais Assane, tey jii nii ci lañ xam ndax war nañu dem final jël coupe bi wala déet. Parce que décision bi ñu war a jël tey jii war nañ ko wane. Tey moom door mu toog la, amul ma Samba ma Demba.
Oui.
Kon tey jii nag war nañu wane seen bopp. Di leen wax lan mooy raaye réew. Waxoon naa ko foofu kii Ndiaga Seck pour wax leen ma defal leen benn kii bu ndaw ngeen di ko teg foofu pour nit ñi xam lan mooy valeur raaye réew, Assane. Ba jamonoy lislaam yi bu ñu masaan nodd sax nit ñi dañuy taxaw ba nit ñi nodd ba pare ñu dem. Loolu mooy équipe nationale bi tey jii nii Sénégal yëpp lañ fa teewal, ma di leen ñaan. Dinañu góorgóorlu.
Dëgg la.
Afrique ku ne xam ne Sénégal ñi ñu fi mën bariwul de. Ñi dàq football bariwul, ay international rek lañ yor, dinañ fay xaalis bu dul jeex bitim réew. Sénégal soxla leen tey jii, dañoo war a wane seen bopp, wane ne ay sénégalais lañ. Man daal maa ngi leen di encouragé baax a baax, di leen félicité, mais nag nañu góorgóorlu, xam ne fi mu toll nii Sénégal yëpp ak àdduna bi yëpp ñoom la ñuy déglu. Te tey jii nag ci la ñu xam Sénégal fan la féete, mais dañu wane ne ñun nañ am nañu yaakaar ci coupe bi. Loolu daal laa leen di sant, di encouragé tamit kii l'entraîneur là.
Oui, Aliou Cissé.
Vraiment moom il a tout fait. Jàmbaar dëgg la.
Dëgg la.
Jàmbaar dëgg la. Kaan ba léegi 2000 ba léegi mu ngi ci. Yal na ko Yàlla jàppale te Yàlla may ko ci ndam.
Amiin.
Parce que moom jom kese la feese muy Aliou Cissé.
Jërëjëf Niang, jërëjëf. Jërëjëf, di leen ko ñaanal. Xeex rek la affaire yi moom. Boo gisee équipe yi, équipe bu ndaw amatul, kon li ci des mooy xeex rek. Waaw, technique, tactique, nangam, yooyu yëpp on ne peut pas réinventer la roue, loolu ku ne xam nga ko, mais li des mooy détermination. Waaw, bu ko defee nag gagné ak ñàkk ànd, waaye nag pas-pas gi moom da ciy baax ci loo mën a gis ak bennoo gi surtout. Nañu booloo doon collège, bu kenn jéem a jaar sa yoonu bopp wala xëccoo ay dugal. Ku gën a bien placé nga jox ko mu dugal, ku ne ci xat-xat nga dem jàppale ko, couvrir et cetera. Waaw, sëñ bi.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Mame Baye.
Modou Gueye, Modou da nga ñëw pour toog. Modou doo football kat.
Non.
Bu dee li ma wax Alaaji Diouf la metti fii, ku ne xam nga sa bopp. Gis nga football bi nag, toog ci kër gi teg ataaya, commentaire moo gën a yomb.
Wallaahi.
Waaw, xam nga 90 minutes, xam nga luy 90 minutes, maanaam benn ba 90 nga wàññi ko ci ay minutes di ko daw ci naaj bu tàng woo xam ne nag ca Cameroun ah.
Loolu rek laay wax jëm rek si qualité noonu, loolu laay wax gars yi chaque jour. Maa ngi nuyu ñëpp di la ziar.
Jërëjëf.
Xam nga gars yi dañuy toog teg seen benn barada kaas naan la baax na.
Dëgg la de.
Mais xam nga toog ci kër gi naan ataaya, naan gars yi terrain bi ñu nekk ah ñi xamuñu dara, ñi nangamuñ, yooyu dafa yomb. Te ñoom la ñuy daj te dañ ko ñoom mu wër na ne ñii nii dañoo mun, buñ ko mënu woon seen club yi duñ leen fonk. Am na ñoom buñ sañoon sax am na joueurs yoo xam duñ ñëw ci équipe nationale football fii. Ndax lañ man moo tax. Mais bu fekkee ne yow da nga bëgg ne man li may wuti man kese maa ko bëgg, loolu ñun sénégalais na ma Yàlla baal, ñun loolu moo ñu xaw a sonal. Mooy ñun képp ku ñuy dajal dañu jàpp ne rek bu équipe nationale bi demee di football rek ñeneen ñi bëgguñu dara, ñoom rek ñoo war a bëgg dara.
Mais nag comme xëccoo la, parce que bu ñu waxee jongante ne xëccoo quand même, gars yi ñun xam nga danoo yiw am teraanga ak nangam, mais yëf yi fu ñuy mattaate daal da ngay siñ ñu xam ne am ngay bëñ. Bu ko defee nag lu xew xew ah.
Loolu it dëgg la moom. Nit moom boo moom Aliou Cissé dañ koo yab rek, mais bu xasee ba tànn ay joueur ba ne yéen ñii laa
xëcc nag yow tam xëcc la. ñoom ñoo war a gën a dëgëral tànk yi.
Waaw, bu ma nee ñii laa doyloo tamit, ñooñu bu ñu duggee ci terrain bi ñoom nañ wane loo xam ne nii tamit tax na waa ji am yaakaar ci ñoom, ngeen sigil ko moom.
Mu ngoog.
Mais bu fekkee ni yéen daf leen tànn ba pare dugal leen terrain bi te yéen a war a rayante benn affaire, su paree lépp ëlbati ko këpp si moom. Loolu it baaxul. Nit it da ngay sóoraale ne sa askan ñu ngi sa ginnaaw.
Dëgg la.
Ndax gars yi it buñ doon découragé nañ bu yàgg. At mu ne da ngay gis bu kaan bi jeexee nit ne la man moom banaa leen a supporté, mais bu ñëwaatee la ko siy dugal bul xam ndax deret la, deret sénégalais. Mais nag yooyu noonu nañ leen di bàyyi xel di xam ne am na ñu nekk seen ginnaaw toog fi.
Dëgg la.
Te équipe boo ko mënee da nga koy teel a gagné. Dugal bi nag am na solo lool, mais nag fekkee ni équipe bi ak lu mu métti métti mi ngi football di soox di dem di gagné. Ku xool ci Algérie, xool Nigéria, Nigéria xam nga neuf victoire la am. Kii maanaam trois matchs 9 points. Mais mi ngi noonu ñibbi na. Tunisie dañ koo dóor mu dóor Nigéria. Kon am na football foo xam foo tollee. Jom mooy eggale li.
Non, amatul logique moom, amul logique.
Waaw.
Jërëjëf Modou.
Mais nag jéngu rek, waaw, jaajëf.
Merci Guèye, jërëjëf. Football bi ni ñu koy waxee rek, waaw, léeg-léeg day am fu mu toll ni ko Modou Guèye waxee, mais def li nga war a def rek, après li des nag nga ba koog sunu borom, mais ñu bàyyi moytu doylu geeg yooyu, loo mën a dugal dugalal. Waaw, sëñ bi. Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Bisimilah.
Waaw, Pouy la di woote Touba Mbacké.
Waa kay, bisimilah Pouy.
Monsieur Pouy, waaw, ça va.
Ça va, alhamdulilah.
Waaw, may wax na rek ñu félicité gaynde yi.
Jërëjëf.
Di leen ñaanal ci kaw ci kanam rek, te xam ne Aliou Cissé deful dara, jàmbaar la. Te ñoom ñu xool ci Gambie gii nga xam ne daanaka li ñuy dem Coupe d'Afrique wala Coupe du monde bëriwul.
Waaw, ñu xool ci ñoom te fas jom te xam ne terrain bi moom fulla ak fayda moo la ciy génne.
Donte pression bi nu nekkee ñun Gambie ne woowu ko, xam nga aussi léeg-léeg nit ñi teg la bët ak sa position ci Afrique nangam, yooyu yëpp dañ koy teg ci balance bi rek, dégg nga.
Waaw, loolu itam dëgg la moom. Waaw, parce que Sénégal booy demee dañ naa mooy favori.
Voilà, mu ngoog, dañuy xaaree noo xam ni
équipe bu ndaw. Waaw, même boo dajeeg équipe bu ndaw sax yow da lay bëgg a
Mu ngoog, doo am jàmm.
Waaw, kon nag nañ góorgóorlu rek te xam ne fulla ak fayda la. Aliou Cissé deful dara, moo jële équipe bi ci suuf yóbbu ko ba ci kaw.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, kuy wax moom waxal ak séeri rek te Yàlla tax. Ñi leen di ñaanal daal tey moom.
Amin.
Fulla ak fayda, ndam li ñibbi.
Jërëjëf Pouy, jërëjëf. Ñu ziar waa Touba yëpp, merci beaucoup.
Maa ngi gërëm waa RFM ñëpp.
Jërëjëf waay.
Di gërëm sama waa ji nag Youssou Ndour, maa ngi koy ziar bu baax.
Ah, Yàlla Yàlla nangu ziar, jërëjëf Pouy.
Moom wax dëgg sama xarit la.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Jaajëf, jaajëf.
Merci beaucoup, merci. Am na solo ñaan rek ndax ndam li, ndax xol yi gën a féex. Victoire dafa neex nag, Ablaye. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Alaaji Asan.
Waaw, sëñ bi.
Ma lay ziare.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Di ziare waa groupe Futurs Médias ñëpp.
Jërëjëf waay.
Di rafetlu liggéey bi.
Alhamdulilah.
Di leen jot leen nuyoo Seck Sangalkam. Di leen déglu chaque jour.
Ñu ngi ziar waa Sangalkam yëpp.
Ak waa département Linguère ñëpp ñu ngi bàyyi xel.
Waa Linguère, jërëjëf.
Alaaji Asan. Gis nga équipe nationale bi. Ñëpp nañ nekk seen ginnaaw. Ñaanal leen.
Dëgg la, am na solo.
Gis nga gars yi fi nekk noonu, ñi fa dem ñëpp, li fa yóbbu Sénégal moo leen fa yóbbu. Waaye boo jàppee ne koo dajee rek yaa ko mën, yaa ngi sonal sa bopp.
Dëgg la, dëgg la.
Lii affaire bi mooy boo ñëwee defal li nga war a def.
Très bien.
Waaye boo jàppee nag koo dajal yaa ko mën. Loolu day yomb te équipe ba Ku fa dem dañ laa yeb, li la war a defal yëpp dañ la ko defal.
Loolu baaxul. Dëgg la.
Ñun nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. Aliou Cissé, ñu nit ñi doyloo ko lim teg. Ñu doyloo ko, ñaanal.
Ñaanal xale yi, dëgg la.
Baax a baax, waaw, ñaax leen. Li si des moom Yàllaa ko yor. Li leen di wax rek mooy ñu góorgóorlu doyloo Aliou Cissé lu muy teg. Waaye mu Aliou Cissé mënu teg dara, ñu nekk si ginnaaw ñu ne lu warul teg lii. Nit boo ko doyloo dañ koy bàyyi mu doxal.
Dëgg la, jërëjëf.
Jërëjëf waay.
Jërëjëf, ñu ngi lay ziar bu baax, jërëjëf, am na solo ci solidarité bennoo gi, ndax ab jongante la, ñi ko gën a bëgg a koy jël, kon nañuy bennoo di xëccandoor ci wet genn gi. Asalaamaaleykum.
Ñi ko gën a bëgg koy jël.
Kooku mu ngay déglu rajo bi, Ablaye. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay nuyu, sëñ bi.
Maa ngi ziar El Hadj Assane.
Waaw.
Maa ngi rafetlu émission bi, macha Allah.
Jërëjëf.
Waaw, xëy na problème bi Sénégal am xaw am mooy wax dëgg Yàlla problème mu coach. Parce que dañuy gis ne Aliou Cissé, wax dëgg Yàlla, yenn saa yi mu teg loo xam ne day xaw a yéemu trop. Waaw, Khalifa Diop la nag, Khalifa Diop.
Khalifa, waaw, ñu ngi lay ziar baax.
Waaw, moom la di woote Ndior Saw.
Yow lan nga bëgg mu coacher ko équipe bi ci, bon, principalement parce que lépp xajul ci émission, mais yow lan nga gis ne war na fa gën a góorgóorlu?
Waaw, fi mu war a gën a góorgóorlu mooy côté offensif bi, offensif bi.
Waaw, ci kaw ñi song.
Waaw, parce que boo xoolee ku mel ni Ismaïla Sarr, mënoo koo ñàkk ba pare, wax dëgg Yàlla, teg offensif boo xamante ne day xaw a nooy trop.
Kan nga xalaat yow moo fa war a ne?
Léegi comme Bamba Dieng keroog heure bi mu dugg. Pour man mën na jouer foofu, parce que ku ne gis na Bamba Dieng. Wax dëgg Yàlla man mën na nekk ci digg bi quoi.
Maanaam mu dem partant.
Jeex na, mu dem foofu day nekk lu am solo. Parce que gis naa ne Bamba Dieng xale la boo xamante ne am na engagement, mais toujours heure bi mu koy dugal damay xaw a jaaxal.
Day yéex quoi, ok.
Waaw, loolu la, xam naa di ziar waa Ndiop yëpp nag.
Waa kay, jërëjëf waay.
Waaw, di ziar ku mel ni grand maam Sini Diop, moom soppe RFM la.
Ah, jërëjëf, ñu koy jaar.
Waaw, di ziar waa Ndiop yëpp, Macha Allah.
nuyul ñu ko baax. Jërëjëf, jërëjëf. Asalaamaaleykum, allo.
Yàlla na ñëw africain yi ñëpp àndandoo gànnaay yi.
Asalaamaaleykum.
Salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Yàlla nangu ziar.
Yow la.
Ci Moussa Dé la.
Moussa Dé, ñu ngi lay ziar bu baax waay.
Richard Toll wallaay.
Jërëjëf, bisimilah.
Mbaa yaa ngi ci jàmm de?
Maa ngi sant Yàlla bër.
Waaw, li mu lay wax rek na gaa yi xel yi nekk benn rek. Xool yi daal, bu ñu nekkee benn, ñaanal suñu gaynde yi. Bu soobee Yàlla, lu ñu bëgg am yëpp daañu ci am, incha Allah.
Dëgg la, dëgg la.
Ñoom mun nañ lu ñu def, Aliou Cissé tamit mun na lu muy def. Nañ jàppale ñun ñëpp nekk benn, nekk seen gannaaw.
Dëgg la.
Di leen ñaanal nag.
Am na solo.
Waaw, Yàlla na Yàlla indi ndam bi rek.
Amiin Yàlla, jërëjëf Moussa. Jërëjëf, am na solo.
88 628 14 14, Sénégal Cap-Vert. Ablaye del surveiller Anna Rocha nag, bu wootee bu mu dugg de Anna Rocha. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
El Hadj Assane.
Waaw.
Da ngeen def waay?
Ñu ngi sant Yàlla bu wér.
Waaw, man li ma bëgg a xam mooy ñi nga xam ne gëj nañ leen dégg, gëj leen gis ci équipe bi, ñu ci mel ay Krépin Diatta, Ismaïla Sarr.
Krépin, Ismaïla.
Bu dee mën na am ku ñu ci jox information équipe bi actuellement fu mu toll. Ñan ñoo blessé, ñan ñooy disponible. Parce que ñu bëri xamuñu lool ah. Waaw, bu ñu mënee baaxee information boobu daal.
Ah, loolu waa Desk Sport war nañ ci taxaw ci kanam tuuti. Wax nga dëgg de, ñoom Cheikh Tidiane ak Malal. Waaw, damay bañ a juum rek, mais defe naa ne Ismaïla, xam nga moom mbiri tànk baak demoon xooli wóom baak yooyu. Krépin it naka noonu, Ablaye, ah, Krépin it dafa am gaañu gaañu, donc yooyu rek moo tax indaale wuñu leen. Mais ñu ngi am yaakaar Ismaïla rejoindre équipe bi ayu bés bi.
Waaw, beneen affaire bi ma bëgg a ñaax Sénégalais yëpp aussi, ñu bàyyi wàññi njàmbat mi te ñëpp ñaan. Ñëpp ñaan, maanaam ñaan yi, kenn ku ne na ñaan. Waaw, moo gën xeer yi di sànni xeer daal, di jàmbat rek.
Xeer de du def lu may yàq boo ko sànnee. Boo ko tegee nag mën na tabax nag. Ay xeer la ñuy tegalee tabax, mais boo koy joor moom toj bopp rek.
Waaw, ba maanaam jàmbat ji daal.
Jàmbat baaxul ci dara.
Jërëjëf, yéen doog jàmm.
Jërëjëf Ablaye, ku mën a jàmbat du soppalu, parce que da ngay tànqal yow ka ngay jàmbat, boo demee moo la ëpp leew mitit fuuf. Waaw, ne patt nag, ne patt noppi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, Omar.
El Hadj, ñu ngi lay ziar yi, kontaan nañ si yow de.
Mais Omar, jërëjëf waay.
Ah, vraiment vraiment, fii ci Kolda, Fuladu yëpp kontaan si seen liggéey bi.
Sant Yàlla, sant Yàlla.
Vraiment suñu victoire bi moom, macha Allah, rafetlu lépp, département bi ak commune bi yëpp.
Yéen a jël département, commune yëpp.
Waaw, suñu sama mbër yi daal vraiment waa Kolda ak Koldois yi wóolu nañ leen.
Macha Allah.
Professeur Moussa Baldé ak El Hadj Mame Boye Diao. Li des nag, ñi ñaan Yàlla, Yàlla oyofal leen yéen bi.
Amiin yaa rabbi.
Vraiment ñu defar Kolda, ñu Taxaw Kolda, Taxaw Sénégal.
Très bien.
Waaw, affaire match bi tey nag. Man de li may ñaax rek, wax dëgg Yàlla, Aliou Cissé na xam ne tey mu ngi survie vie am.
Tey mu ngi Mu ngi lan?
Tey moom. Mu ngi si sa survie. Dund wala dee.
Waay déet.
Dund wala dee.
Omar.
Ah, puis tey bu ñàkkee moom ñibbisi na.
Mais
te encore Sénégal yaakaar bu ñu am ci moom.
Da nga naan bu déedéet, yaakaar bi kay ci joueur yi lañ ko gën a am nag, ñiy football ak a bërëng bal bi da nga naan.
Waaw, xam nga gars yi ñu ngi wax Man maa ngi gis ci réseaux sociaux gars yi ñu ne Aliou Cissé problème coaching la am.
bu nu ñàkkee ñibbisi.
Xam nga loolu moom joueur yi la. Aliou Cissé moo xam nu mu war a tegee 9 bi, nu mu war a tegee 7 bi, nu mu war a tegee, loolu ñun xamuñu ko. Aliou Cissé na def tey lu mu ci mën laa la wax. Xam nga la lañ soxla, Alaaji Assane? Nañu dugal.
Oui.
Nañu dugal.
Ok.
Moom kii de la journée, loolu yëpp amul. Xam nga la importance. Ñu ne Sénégal door na 3-0, 4 7-0, loolu lañ soxla.
Incha Allah.
Loolu lañ ñaan Yàlla.
Jërëjëf Omar.
Ñu ngi ñaan vraiment Yàlla may ñu ndam.
Amiin.
Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu.
Merci Omar.
Loolu la ñaan Yàlla, El Hadj Mame Boye Diao loolu la ñaan.
Jërëjëf. Jërëjëf. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Assane.
Waaw.
Alaaji Assane.
Waaw, kooku.
Ah, maa ngi RFM en direct.
Waaw, da doo fay rajo bi papa, nga déglu ci téléphone bi wala.
Waaw, d'accord.
Waaw, bu ko defee déggante bi gën a neex ah. Wa fayal rajo bi.
Waaw, d'accord, maa ngi koy fay. Alaaji Assane.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Kii El Hadji Mamadou Gueye, parisien, ñu koy sa consultant agricole. Gëj naa laa dégg.
Ñu ngi lay ziar bu baax, Guèye.
Na nga def?
Ça va, alhamdulilah.
Waaye bonne et heureuse année.
Mais amiin waay, yow tam Yàlla na ko Yàlla defal.
Amiin, amiin.
Yaa ak sa njaboot yëpp.
Waaw, li ma bëgg ñu xam daal mooy d'abord amul am équipe bu ndaw amatul.
Dëgg la.
Nivellement par le bas moo am. Te itam équipe yooyu ñu ngi ñuy xeeb.
Oui.
Xamaluñ leen dara, ñu ngi woon ci seen ruq di entraîner.
Dëgg la.
Di investir. Daanaka équipe bu nawetaan lañu parce que c'est presque principalement ay locaux yoo xam ni les yeux fermés ils se retrouvent.
Oui.
Kon ce n'est pas facile ngay jouer ak ñoom.
Surtout ñoom am nañ collectif bi.
Bon. Ci am nañu collectif bi ca. Individualité du équipe, c'est un collectif mooy gagné.
Est-ce que sax du ñun loolu foofu mooy suñu xaw a tuuti problème bu dee problème am na?
Mooy suñu problème.
Mooy déggoo déggoo
Nous comptons sur des
Nous comptons sur des individualités. Te itam collectif mooy gagné.
Ak déggoo.
Te xam nga am na benn réalité. Non, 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 nos internationaux là nous sont revenus fatigués, danoo sonn.
Déet, gaa yi leen ngàcc ba ñu sonn ci Europe.
Waaw, gars yi ñett leen ba ñu sonn, ñu indi leen. Donc il faut que ñu xam nu ñu leen di gérer.
Dëgg la, dëgg la.
Di def alternance ci jeu yi. Li ci des, bëgg naa nag nga laaj yéen journalistes yi. Bu événement amee, ngeen gëstu, ngeen laajal nu CAF.
Waaw.
Lu tax Cameroun ba nga xam ne mooy organiser. Xam ne Omicron bi kat, wax dëgg Yàlla, fa la dëkk. Ñoom ba nëga ni kenn amul, kenn testé wu ci négatif, positif. Loolu yéen war ngeen a demander CAF à travers les médias ak réseaux sociaux yi.
Oui.
Ni ko Cameroun lay jëfandikoo ba booba ba tey. Amul benn joueur boo xam ne dañu koo testé mu positif. Alors que les autres équipes dañuy jël presque les meilleurs dina def. Bu fekkee ni Coupe d'Afrique léegi, boo ko organisé yaa ko war a jël, ce n'est même plus à la peine.
Oui.
Dañu war a seet, nañu waxante dëgg. Il faut que Afrique avancé, ñu bàyyi ay parparloo ak yu mel noonu. Coupe d'Europe yi ak yëpp gis nañu ko. Yàgg nañoo seetaan football, ñun ñii bi ñu koy seetaan. Di gis ay entraîneur ci as Wesswelle rek yooyu, Aliou Cissé ak ñooñu juddu wunu. Kenn mënu noo nax.
Dëgg la, jërëjëf.
Il faut que Afrique jël boppam, xam ni football bi moom, c'est le plus méritant qui doit gagner.
Dëgg la, dëgg la.
Mais li ñuy def équipe bii démb.
Comment?
Wax dëgg Yàlla, ku ne xam na ni ça c'est Comores, c'est pas normal. Waa Comores sax dañoo ñàkk fayda, équipe bu amul gardien ba jël sa latéral di ko def gardien. Ñoom dañu waroon a jóg rek dem, bu ko defee CAF xam ne nag léegi les autres pays quand même sont regardants par rapport à leur comportement.
Très bien, jërëjëf Guèye.
Loolu daal na ngeen jóg yéen journaliste yi, gëstu ko, wax ko, siiwal ko.
Dëgg la, merci.
Maa ngi lay remercier.
Jërëjëf Guèye, jërëjëf. Ñu gërëm ñëpp ñuy jot a dugg ak ñi koy waaj a def, waaye wax nañ fi yu am solo ci waxtaan wi, mooy ak déggoo. Gis nga Ablaye, au delà du football, déggoo dafa baax ci lépp, ci liggéeykat yi, ci entreprise yi, ci sunu ministres yi, sunu gouvernement yi, ak déggoo, ndax mooy tax ngeen yëkkateendoo di mën a dóorandoo. Donc bu dee ci football aussi dafa am solo nga xam sa waay ku ne fa muy taxawee. Waaye it générosité nag, lépp nag xol bu rafet a koy lal de. Waaw, xol bu ki ñaan moom doo da nga gis sax ku placé wu bëgg a dugal, nga ne su ma ko joxee mu dugal, moom la ñuy gën a tudd, et cetera. Donc il faut que parfois nit ñi wàccee seen i jëmm, ñu teg ko ca wet ga pour l'intérêt du groupe en toute chose ah. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Assane, maa ngi lay di la ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar, baal ñu yëkkati baat bi. Allo.
Seydou Sall, allo.
Seydou.
Seydou Sall.
Ay ca na jib ca kaw.
Waaw, ziar naa la baax.
Yàlla Yàlla nangu ziar.
Di nuyu waa RFM yëpp.
Sall. Jërëjëf.
Waaw, di ñëw rek di ci wàllu match Sénégal bi. Waaw, di ñaanal rek, di ñaan rek Sénégalais yëpp nañu tappi xol yi.
Dëgg la.
Waaw, xam nga loolu mooy jiitu. Waaw, ndax Sénégal bu gañee, Sénégal lépp la.
Dëgg la.
Waaw, ñu tappi xol yi rek, di ñaanal gaynde yi. Incha Allah Yàlla ma may ñu ndam.
Dëgg la, Yàlla mën na ko.
Waaw, incha Allah.
Jërëjëf.
Loolu weesoo tamit, comme kii mi wax nii instant yi nii. Waa CAF war nañ ko xoolaat. Ñoom lu ñu def lu yoon de.
Ci wàllu Covid beeg test yi.
Covid bi, waaw. Wàllu Covid bi.
Doy na waar moom.
Ñëpp xam nañ dañoo favori ci Cameroun. Waaw, ndax ñoom équipe yi yëpp.
Moo tax tam yeneen équipe bi, gis nga, moo tax booy dem ci dëkku jàmbur, xam nga fii mooy li ma wax rek, Cameroun, defe naa Maroc la su ma juumul, def nañ ko ñëw naan suñu ndox suñu nii, gars yi leen sikk ak yooyu. Waaye mbir mi comme xëccoo la, yow toppatool sa bopp ak am fulay, daa di ñàkk sa bopp d'abord. Xam nga li ma bëgg a wax? Waaw, bu kenn jege say joueur, seen hôtel yi, yow na nga exigeant, ñu jox la fu set, bul laal seen i lekk, bul laal li, bul laal li, am nga ci droit. Mais bu dee da nga bëgg a masla ci lu ñuy xëccoo, kenn du ko masla. Maintenant lu ñuy séddoo nag mën na caa dugal masla.
Waaw, noonu la rek. Waaye fédération Sénégal ñoo war a jël seen matukaay.
Très très bien.
Waaw, ñu war a jël seen matukaay. Lu dal Comores nii, xam ngeen.
Jeex na tàkk.
Loolu rafetul.
Waaw, loolu la de.
Bu ñu andi benn jour corona. Bu ñu andi benn.
Gis nga, bu ñu toogee naan rafetul, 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 Cameroun na ko naan ceppet dugal seen dëkk ne gars yi aca nuyu leen seen waa dëkk. Yëf yi xëcc ab xëccoo la ci wàllu jongante, il faut ku ne di xëccu say sañ-sañ, say droit, xam nga li ma wax.
Man kay foofu laa kii.
Loolu la.
Foofu laa kay.
Afrique boo fi maslaa ñu lay maasale.
Waaw, noonu la, noonu la.
Jërëjëf Seydou, jërëjëf Sall. Jërëjëf. Voilà, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Maa lay.
Yow la kan?
Lamine Sané, oote fee ca Ziguinchor.
Lamine Ziguinchor, ñu ngi lay ziar waay.
Waaw, maa lay ziar ba papa.
Jërëjëf Sané.
Vraiment ñuy rafetlu bu baax ci émission bi.
Alhamdulilah.
Vraiment ma nekk ci soppi bi nga xamante ne moom papa. Vraiment xaw ma sax fu ma koy waxee.
Mais jërëjëf, maa la gën a sopp.
Wax dëgg fa Yàlla moom, ma dëgg fa Yàlla moom, père moom, yow moom xaw ma nu may def sama egg ci Dakar, waaye ba ma egg ci Dakar moom danaa def tout egg ci RFM bi ñëw nuyoo la.
Ah, Dakar léegi soreetul de, pont baa ngi fii wala Air Sénégal ok, boo ñëwul ma ñëw.
Waaw, allahu akbar foofu.
Jërëjëf Sané, ça va, alhamdulilah.
Ñuy rafetlu bu baax a baax ci émission bi.
Merci beaucoup.
Vraiment di joxe ñun tamit suñu part de contribution.
Ci gaynde yi ayca.
Waaw, ci gaynde vraiment dañu nekk ay jeunes yi nga xam ne dañuy suivre football. Ñu xam ni ci football moom am na ci sens yi yëpp.
Dëgg la.
Waaw, am na ci sens mystique, am na ci lépp. Loolu moom ku nekk bu ko gëmul moom Afrique moom mooy loolu moo am Afrique.
Dëgg la de.
Waaw. Sénégal moom dañu gëm, dañu war a gëm benn affaire. Ñu gës ñoo xam ne ñu ñëpp ci ay jours, amul benn pays bu ko yor ci Afrique ci ay jours, nañu waxante dëgg te dee.
Dëgg la, dëgg la.
Ñu ne doomi aadama boo koy seetlu nga xool lu muy football ak lu mu doon football ci club boobu. War nga ci mën a am ay jàngat yu bëree bëri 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 yu nga war a mën a def ci moom, papa. Waaw, équipe bi bu ñu xoolee ni muy football, ñu xam ni ki lii di équipe Sénégal bi football, nañ jéem a xool ci ginnaaw, ñu xam ni ki réalité Afrique dafa am mystique, dafa am ci football Afrique.
Kon yow da nga foog nañ ñoo jàpp quelque part wala xale yi ñoo joxewul ba mu jeex.
Xëy na mun na am ci chance yëpp, mun na am ñu bañ a joxe ba ci chance joxe ba mu jeex. Mais man je ne crois pas ni xale yi dinañ ñëw jël drapeau national.
Oui.
Dem yegg pour yegg dem jël loolu raay bi nga xamante ne tey moo war a def seen tour yi nga xamante ne tey jii nii. Na nekk bind ci réew mi, ñu dem foofu ñu bañ a joxe ba mu jeex. Man loolu je ne le crois pas.
Kon war nañ leen ñaanal quoi.
Waaw, nañ leen ñaanal, ñu xam ni ci football Afrique am na fu nga xamante ne mooy loolu.
Dëgg la.
Fenn fu may daanalee. Ñu xam ni ci équipe bi dafa am ñaari problème yi nga xamante ne moo ci taxaw. Première mooy lan? Aliou Cissé dafa dem ci ay joueurs yi nga xamante ne tey jii nii ñàkk nañ leen. Mooy di suñu doom boobu la di Krépin Diatta ak Ismaïla Sarr. Ismaïla Sarr moomu ak Krépin. Dañu nekk ñaar ñi nga xamante ne ñoom ñoo mën a football ak Sadio Mané. Sadio Mané si jëm boppam premier bu mu paree wax na ko. Ñaar ñooñu bu ko amoon, xëy na peut-être tey seen attaque bi, Sadio Mané lu muy effort bi muy def du ko doon def ci attaque bi dina mën a gën a dugal. Problème Boulaye Dia bu nga xamante mooy seen attaquant de pointe. Fu muy wàcc di ñëw di xeex bal. Pour mun a jël bal yi di dem di football yi. Kon nañu xam ne am nañ ñaari problème yi nga xamante ne tey jii mooy suñu problème équipe nationale, mooy Krépin Diatta ak Ismaïla Sarr.
Ok, mais Yàlla baax na parce que on est obligé de faire avec li fi des, dégg nga.
Ah voilà, on est obligé de faire.
Très bien Lamine, jërëjëf Sané, jërëjëf, nuyu ñu waa Ziguinchor yëpp. Jërëjëf. Nee na gars yi ci wàllu ñaan aussi soxla nañ ko. Ablaye, bu dee am nga ñaan guy dindi ku nu téye, ku nu yeew dañu sëf. Ablaye, temps nawetaan na gars yi xal daan nañ la yebal, grand yi daan nañ la yebal ci sëriñ soos di seet ak ay ndamal suul li ci sa géel fële, da leen jël ay poftan, nañ jël ay poftan joggi ca, xëy na am na foofu Cameroun. 88 628 14 14, peut-être dernier auditeur. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum sant.
Waaleykum salaam.
Maa ngi leen di bu baax.
Eh Ousseynou, yow da nga xam naa da nga xam kii bi, am nga clé bi de. Poftan benn waaye buy jaay poftan laa romb kat. Mu naan da nga ciy joggi toog ci bii say au male ma kii daa bëgg a jarle wala.
Man moom xaw ma ci dara, man moom ci wàllu béy rek laa xam. Béy moom mun naa ko wax moom, mais.
Mbay mi daal nga xam.
Waaw.
Jërëjëf Fall, jërëjëf, bisimilah.
Vraiment maa ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi lay fay bu baax waay.
Di nuyu Sénégal yëpp.
Jërëjëf.
Vraiment di rafetlu sa liggéey.
Alhamdulilah.
Vraiment ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Vraiment Papa El Hadj Assane, si wàllu équipe bi. Man de dafa am li ma jaaxal lool si Sénégal.
Oui.
Xaw ma sama xam-xam moo dese xam si Sénégal, xaw ma lan la. Man mënuma comprendre Cameroun. Seen sëriñ yi bëri Sénégal fii lañ jógee.
Ñi leen di ñaanal quoi.
Si seen sëriñ yi bëri. Dañuy ñëw Sénégal fii. jël leen yóbbu leen Cameroun.
Ah, dañoo ñëw Importé yóbbu.
Importé yóbbu. Mais ñun Sénégal yi, lu tax ñu ñaanal suñu bopp? Vraiment damaa xamul, damaa des xam Sénégal wala damaa nekk xale, affaire bi jaaxal na ma trop.
Wala àddina bee soppeeku rek.
Wala àddina bi moo
léegi business rek, gars yi xaalis rek.
Vraiment affaire bi jaaxal na ma. Démb si boppam Sénégal depuis mu commencé di football. Am na yu bëri ay sëriñ yu bëri di ñu nekkoon fii di def di ñaan Sénégal fii. Mais lu tax ñun suñu équipe mu ngi football mënuñu def si ñaan?
Dëgg la.
Lan mooy problème bi? Xanaa Sénégal yi si boppam ñu ñette suñu béy.
Non, am na ñuy ñaan nag, xam nga affaire yi moom.
Waaw.
Gars yi dañuy soob noonu di ñu napp rek, mais ñu ñaan moom, waaw, nañ ci am yaakaar. Maintenant li des mooy xanaa terrain bi rek ak waa gars yi léeg-léeg, mais gars yi mënuñu ci parce que ñun suñu ñaanay gën a sell, ñun xërëm mënu defuñu leneen, ñun borom bi rek.
Vraiment El Hadj Assane, xale ñu ngi football bu baax. Man benn affaire laa lancé.
Waaw.
Surtout ci yow. Affaire bi commencé ci yow. À partir de 16 heures.
16 heures.
Vraiment nga bàyyi lépp, nga jàpp sa kurus.
Yow.
Vraiment ñooy soxla sa ñaan.
Ousseynou, yow juumuloo. Man ma defoon ne journal bi nga may def loo bu olofu 16 heures bi, ku ne na def la mën.
Am naa ci yaakaar soo ñaanee dina sotti. Incha Allah dina sotti.
Mais jërëjëf, jërëjëf Ousseynou, macha Allah Fall, jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëfati, Yàlla nañu Yàlla may ndam li kon vraiment, ndax bu Sénégal, xam nga nit da ngay bëgg sa réew. Waaw, nit da ngay bëgg sa réew. Sénégal nag loolu fay dafay tumurànke, nañ ko waxante rek, wax dëgg Yàlla ca dund li waaj ndax nañ ko wax ca dee, nañ ko wax ca dund. Patriotisme, citoyenneté dafay tumurànke. Nit ñi foog nañ ni am-am rek, waaw, alors que li ñu bokk dafa neex, c'est symbolique. Waaw, dignité, xaalis neex na trop Ablaye, mais dafa am yoo xam ne ay valeur moo gënati, moo gënati. Ah, nañ moytu yenn xaalis yi sax, après ci toroxtaange rek la lay dugal. Waaw, donc vraiment dignité, valeur, sutura, yooyu moo ëpp solo. Nit romb na lay dem nga foog ni ma nga ay millions, fekk wax dëgg Yàlla, Yàllaa ko suturaal. Waaw, gis ko amee million mel ni sagaru nit, waaw, ne ci fitna yoo xam bu la ko waxoon tey nga daw. Kon nañu xam ne àddina c'est un tout. Waaw, lépp la, jàmmoo ak nit ñi la, yéeneente jàmm, barke, et cetera, et cetera. C'est pas que l'argent. Naka la nit di nekkee Sénégalais, beneen réew naan ñaanal contre Sénégal ngay ñaani? Loolu xel nangu na ko. Yal na Yàlla jàppale ñun ñëpp, jàppale équipe nationale. Ñu xam ni football kese la aussi, comme ni ma ko doon waxee ci élection yi. Bu leen fi kenn gëmloo ni àddina mooy waaj a tëj, dara tëjagu fi. Élection locale ak falu, ñi falu nañ dem liggéeyi mu jeex. Waaw, falu ngeen ak gox ba mun a ne, ñu ngi xaar lan ngay liggéeyal askan wa. Football bi bu nu gañee xayrul, quart de finale ba finale, bu nu dooree ñu xam ne Yàllaa ko dogal, ñu jàll à autre chose. La vie moo gën a yaatu. Yar ndaw ñi, sàmm suñu diine, développer réew mi, yooyu ñoo ëpp solo yii nuy waxtaanee sew sewaan yi. Football am po rek la. Waaw, jërë ngeen jëf, ñu yendu ak jàmm.